أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax a baax te di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li ñu dese ci koor gi, Yàlla nañ ko yeggal ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla koor gi bañ a nekk suñu mujj koor. Comme ni ngeen ko xamee, seen émission Sawtul Minbar ñëwaat ngir waxtaan ak yéen ci wàllu diine, laayante biir ak mbokki jullit yi. Tey ñu fas yéene dalal suñu mbokk, suñu xarit, Alaaji Maam Seeni Njaay. Ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy zakatul fitre. Zakatul fitre nag, buñ ko waxee, mooy muurum koor, pour ñu dimbali mbokki jullit yi ñu xam naka lañ ci war a taxawee ak naka lañ ko war a doxale. Alaaji Maam Seeni, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la dalal ci émission Sawtul Minbar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Ñu ngi lay delloo nuyoo, al ustaaz Muxtaar Diallo, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala kàddu guñ fi yëkk Yàlla na nekk kàddu guy jariñ.
Amiin yaa rab.
Di kontaan bu baax a baax si teewaat si jotaay bi nga xam ne mooy Sawtul Minbar. Nga xam ne suñu kër la. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu gën a barkeel jotaay bi.
Amiin yaa rab.
Kër gi tam Yàlla na ko Yàlla barkeel. Borom kër gi Yàlla may ko kàttan ak man-man ba projet yi nga xam ne moom lañ nar si kër gi Yàlla mottali ko, yomb na ko, Yàlla na ko def.
Amiin. Amiin yaa rab.
Di jaajëfal ñi nga xam ne tam ñoom ñooy auditeur u émission bi, di ko seetaan jamono bu nekk, di leen ndokkeel si koor gi. Ñaan Yàlla mu nangu jaamu Yàlla yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam. Jërëjëf Alaaji Maam Seeni, ñu ngi nuyu bu baax a baax imam ratib, mu yóbbaale ay imma yëpp, di ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Alaaji Maam Seeni, niñ ko waxee mooy zakatul fitri. Zakatul fitri buñ ko waxee mooy muurum koor. Muurum koor, bëggoon nañu xam ban maanaa la am, nan lañ
Wala dugub wala yu mel noonu, parce que si lañ doon dunde lu ëpp. Léegi nag boroom xam-xam yi, jàngat bi ñu jàngat xadis boobu, dafa am ay wax yu si génn. Mooy ñenn si ñoom, ku mel ni alxanaabila ak almalikiya, ñoom d'accord ñu nga di ko génne lu dul loolu. Wala ñenn ci si ngiru imam Malik ak yu ni mel, moom dañ koy génne si yooyu kese.
Si yooyu rek.
Du
yi nga xam ne yooyu la ko yonent bi si la ko daan génn rek.
Waaye ñeneen ñi tam ñoom ñu xoolaat xadis yi, xool yonent bi lu taxoon mu doon ko génne. Mooy fexe ba ki nga xamante ne moom dafa ñàkk jour weeru koor, su korite gi du soxlaal kenn.
Du soxlaa kenn.
Te léegi moom ñàkk soxlaam ajuwul rek si lekk bi.
Dëgg la.
Dafa aju si naanam. Dafa aju si solam.
Solam, dëgg la.
Dafa aju si préparation këram ak yëpp. Kon ñu gis ne loolu yonent bi exemple la woon. Laysa ala sabilil xasri, maanaam yonent bi tënk ko woon ci yooyu rek.
Woon si loolu rek.
Exemple la doon joxe. Moo tax ñu dogal ñu ne kon mën nañ ko joxe si lu ne.
Mën nañ ko génne.
Mën nañ ko génne si alal. Tey jii su ma xamee ne 2 kilo ceeb si niñ koy jaayee 700 francs la wala 800 francs. 800 francs yooyu mën naa ko kontel bopp bu nekk si li nga xamante ne moom mooy ñi may génneel.
Ñi ngay génneel.
Ma dajale ko jox ko ki nga xam ne moo ko yeyoo. Su ma ko teelee génne, da dem, bu demee dina si jënd ceeb bi ma ko daan jox, jënd si diwliñ, jënd si ginaar bi ngay wax, wala mu jënd si leneen lu dul ceeb li mu bëgg a dundee comme ñëpp. Su ko defee moom, comme ni nga ko waxee léegi, mu bëggee comme ñëpp.
Dëgg la, macha Allah. Kon dafa mel ni, waaw.
Foofu lañ jaare ne mën nañ koo génne ci li nga xamante ne moom mooy lu dul xaalis. Ay wax la yoo xam ne borom xam-xam yu bari wax nañ si. Mu ngi ko def gëstu bi di nga ko gis. Waaye daal ngir bañ a guddal lool, tënk la rek si li nga xam ne moom la ñu wax.
Kon am na
kenn ku nekk nag teg nga sa wax fu wér.
Dëgg la.
Teg nga wax fu wér.
Kon dafa mel ni ñii wax ne mën nañ ki génne xaalis, ñooñu ñoo gën a équilibré, ndax nit ki léeg-léeg da ngay gis kuñ jox ceeb bu bëri day obligé génnaat di ko jaay. Kon bu fekkente ne dañ ko jox xaalis, dina dem jënd ceeb, jënd ginaar, Jënd soble, jënd pombiteer, mën a jënd yére bu mu sol.
Te jaayaat boobu sax léegi dafa jafe.
Waaw.
Parce que jaayaat boobu bu njëkkoon nit mën naa dajale ay ceeb yu bari yu bokkul nga jëm ko jaay, mais léegi nit ñi dañ évoluer. Nga xamante ne pour nga jaay ci ceeb bu jaxasoo day jafe.
Waaw, kenn du ko gaaw a jënd.
Bitig yi moom nangootuñ loolu.
Dëgg la.
Moo tax nag léegi nga bañ a dugal nit ki si pression boobu ak coono boobu, li gën daal mooy nga xool fi nga dëkk, su fekkente ne génne cosaanu azaka bi. Génne léegi da ngay xool si circonstance bi nga xam ne moom ngay dund yow miy génne.
Waaw.
Su la wóoree ne sama dëkkandoo bi ma war a jox azaka, su ma ko joxee ceeb bi, wala ma jox ko dugub ji, wala ma jox ko nangam, dina ko jariñoo si biisu weeru korite bi, jox ko ka.
Waaw.
Su fekkee da ngaa gis ne su ma ko joxee li nga xam ne moom mooy xaalis bi, maanaam ma dajale sama bopp bu ne la ma ko war a génneel mat na 5000 francs wala 10 000 francs, su ma ko joxee mu jariñu si lu ëpp la nga xamante ne moom laa ko doon jox si wàllu ceeb bi, na nga ko jox loolu. Islam dafa la koy nangu.
Kon buñ la déggee oustaz Alaaji Maam Seeni, léegi zakatul fitre buñ ko doon tënk rek si xayma ñaata la war a doon si xaalis?
Xam nga dañuy wax ne muddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon li ñu tuddee saa. Saa mooy arbaatu am daat, maanaam soo sa loxo yoo xam dafa dëgg doomu, soo si tibbee ñeenti yoon si ab ceeb exemple def ko si benn ndab, loolu boo ko pesé day mel ni 2 kilo la wala 1 kilo 800. Am ñu ko arrondi def ko 2 kilo. Léegi nag loolu nag soo ko compté nga ne exemple fii kilo ceeb mu ngi fiy jar 400 ak 350 ak 300. Léegi yow jël, su la neexee nga jël bi digg doomu nga ne bu 350 bi Nga bëgg a joxe.
nga bëgg a joxe.
Kon 350 boo ko multiplier par 2 mu jox la 700.
700.
Kon yow mën nga génne 700 francs. Su la neexee itam nga ne 800. Bu ko defee da nga bëgg gën a dolli yiw.
Waaw.
Nga ne 800, bu 800 bi lay jël.
Kon dafa mel ni daal ku si génne 800 moom génne nga lu baax.
Foofu tamit loolu benn façon la, mais am na beneen sew-sew bu si am. Ki nga xamante ne moom toujours parfumé lay dunde si këram, du génne li nga xamante ne moom mooy beneen bi nga xam ne Déedéet, moom bee lay génne.
moom mooy ceeb bi di jar 350. Dëgg la, dëgg la.
Moom bee lay génne.
Kon baax na.
Su génnee bii nag deful lu gën.
Baax na. Kon dañ leen di wax rek ku mën a génne 1000 francs na génne 1000 francs bopp bu nekk. Loolu moom mooy li gën.
Jëriñ rek.
Loolu mooy li gën. Bopp bu nekk nga génneel ko 1000 francs jox ko ki nga xam ne mooy miskin bi.
Miskin bi.
Alaaji Maam Sini, kan moo war a génne murum koor? Kan la war?
Alhamdulillah, laaj la boo xamante ne bu am solo la si jullit bu nekk war koo xam. Ndax dafa bokk si li nga xam ne yitte la ngir nga xam yow sa diine fu mu la soxlawee nga taxaw fa. Loolu nag yonent bi saa sallam tam daf ko leeral ci même xadis bi. Même xadis bi nga xamante ne moom la ñuy jàngal azaka bi, parce que xadis bi dafa tënk lu bari. Yonent bi saa dañ ko joxoon jawaamiul kalim, maanaam day wax wax joo xamante ne da nga siy tënk ay atta yu bari. Sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir xadis boobu dafa wax ne dafa war jullit bi nga xamante ne góor la wala jigéen. Nee na ki nga xamante ne mooy mag wala ndaw. Ki nga xamante ne jaam la wala gor. Léegi nag yooyu yëpp nag dafa tënku si ki nga xamante ne mooy kilifa bi nga xam ne moo nekk ci kër gi te dundal waa kër gi.
Dundal waa kër gi.
Yor njabootam. Kooku la islaam wax ne moom moo war a génne asakay boppam, muuru koor bi, génn waalal njabootam, tàmbalee si doomam, tàmbalee si jabaram. Bu fi yaayam nekkee moo koy dundal moom soos, tàmbalee si ba si baayam. Même bu fekkee ay rakkam dafa nekk si kër gi te moo leen di dundal.
Moo leen di dundal.
Moo yor seen Noonu lay def.
ci dépense am la ñuy dundee. Moom la war.
Jànq bi nekk si kër gi di dund si yow. Wala ki nga xam ne da sa surga la. Même soos tam yaa ko yar, da nga koy génnal li nga xam ne mooy azaka. Léegi nag loolu mooy farata ji. Loolu mooy farata ji, nañ xàmmee mu leer nañ, loolu mooy farata ji.
Farata ji mooy kilifa gi si kër gi yor dépense kër gi, Moom moo war a joxe ñëpp muurum koor.
mooy dundal. Kulla man yaxmilu quutahu.
Macha Loolu mooy li war.
ki nga xam ne moom yow yaa yor li nga xam ne Mooy li war.
Léegi nag ku mun ku am mën nga ko teggil loolu.
Kay léegi nag keneen ki nga xamante ne moom si kër gi la njaboot la. Dem ba man boppam. Bu dee doom la.
Waaw.
Yor nañ moom dem na ba yor njabootam. Léegi kenn dundalatu ko. Kooku forcément dafay génn ci loola. Moom léegi kilifa la, dafa war a génneel moom ak njabootam.
Maanaam sama papa, man ma am soxna am ak njaboot, man pare naa si.
Yoratuma.
Man am naa ñeneen ñu ma ilif léegi.
Moom yoratuma, man maa war a génneel sama boppa.
Mais sama soxna oustaz, bu fekkente ne sama soxna dafa am xaalis di fa yokk.
Léegi xam nga ñaar la yu bokkul. Xam nga soxna si, yow fekk ngeen di dund si biir néegu sëy, même bu yoroon ay milliards yi milliards yi milliards, yow sa dundam sa loxo lay nekk.
Charia yow la ko gàll.
Yow la ko gàll ba mu des moom su fekkee tatawaat, maanaam mu coobarew ne moom léegi man maa koy génne.
coobarewu ne dina ko génne. Macha Allah.
Su boobaa moo la koy génneel. Moom moo koy génneel boppam.
Am na solo.
Moom sax su ne moo lay génne waaye moo lay génne waaye li am solo mooy génne, mais loolu day nekk coobarewu.
Mën na la génneel. Coobarewu. Mais nekkul lu ko war.
Du waru ko de.
Waru ko.
Ki mu war mooy jëkkëram, parce que jëkkëram moom la islam wax ne Dundam moom lay war.
moo ko war a dundal. Macha Allah.
Te génne azaka baatu ki ngay dundal daf si am solo.
Macha Allah. Daf si am solo. Macha Allah.
Ki ngay dundal daf si am solo.
Am na solo. Kon dafa mel ni Boroom kër gi ki yore dépense moo war a génneel ñëpp muurum koor.
Waaw.
Lu dul nag ku ko teggil. Buñ ko teggilee, buy soxnaam, buy doomam, alhamdulilah.
Dul ko
Oustaz, kan lañ war a jox muurum koor?
Laaj boobu tam am na solo trop, parce que léeg-léeg am na ñoo xam ne bu ñuy génne azakay murum ko, dañ ko def yaama neex. Yaama neex lañ koy def. Te diine du yaama neex.
Si bari na si, waaw.
Diine du yaama neex. Boo xoolee azakay yi nga xam ne mooy zakatul maal tam, même chose. Moo tax comme ni ma waxoon sànqa, mbir mi du yegg fi mu war a yegg. Am na koo xam ne xëy na xam nga ne kii soxla na ko, mais ne kanamam neexuma, ma bañ ko jox.
Da nga koy jéggi dem si beneen koñ, naan yóbbul ma ko si bàyyi diw wala yaay diw.
Déedéet, parce que tàmm nga ko.
Kii la gën a jege moo gën a yey.
Déedéet, ki nga ko war a jox mooy ki nga xamante ne moo ko yey. Loolu nag Yàlla subhaanahu wa taala daf ko tënkoon ci aaya ba: innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum, ba aaya ba jeex. Mooy juróom-ñett yi nga xam ne islam moom la ñu sañ jox azaka. Mais bu fekkee ci zakatul fitri bii moom, dafa am priorité, ndax buñ delloo ci xadis yonente bi saa sallam bi mu wax ne pour lele ki nga xam ne mooy miskin bi ci bisu feet bi, kooku da ngay gis ne juróom-ñett ñi ñu waxoon ñoom la ñu war a jox azaka ji, dina am ñuy dàqu.
Waaw, am na ñu dàqu. Kon daal miskin moo gën a
parce que wa fi sabilillahi bi ak yu mel noonu du taxaw, wa fi wabni sabil du taxaw, am na yeneen du taxaw. Donte nag bu fekkee ñoo ñii ñëpp nag matal nañ, mën nga leen a jox.
Dëgg la.
Mais daal ñaar ñi si gën a yey mooy miskin bi ak faqiir bi.
Ak faqiir.
Ñoom ñaar nag daanaka ñoo bokk lu ñuy firi, mais dañoo am tuuti différence.
Am différence.
Am na si koo xam ne soxlaam dafa jàmp lool, mu soxla lool, mu ñàkk lool. Am koo xamante ne tey dafa ñàkk waaye mën naa débrouiller.
Mën naa débrouiller.
Mën nga kaa misaal tam, am na koo xamante ne tey jii dina dëkk si quartier bi wala koñ bi, du laaj kenn, du taalal kenn loxo.
Du laaj
Waaye am na ñu xam ne kii dafa soxla.
Dafa soxla, aajo woona. maanaam Dépense su këram xaw na ko të.
Aajo woona. Xaw na ko të.
Tey bu amee añ am reer, xëy na su du am suba du am añ te mënul ñaan.
Suba du am. Te mënul ñaan. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo si gën a nekk priorité, parce que ñoom si jouru Korité bi dañoo soxla dundal ak seen njaboot.
Macha Allah. Macha Allah. Am na solo.
Kon ñooñu ñoo war a ñoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a génne. Ñoom la islam wax ne ñoom nga ko war a jox, su ko defee nga jëriñ leen ci bisu li nga xamante ne moom mooy Korité bi.
Loolu am na solo, Alaaji Maam Seeni. Te muurum koor bi tamit, ñi dëkk si koñ bi xam nañ ñi nga xam ne ñoo aajowoo, muy miskin, muy faqir. Nañ leen ko jox, bañ ko jox ay sama ndey dikke ba, ay sama géwél bi masalan, wala sama jaam bi, wala sama nangam. Déedéet, jox ko kii ka yeyoo, loolu la charia wax.
Moo ko yeyoo.
Beneen bi tamit, dangay gis ñu jël muurum koor bi dem jox ko imaam, jal ko foofu si jàkka ji. Léeg-léeg imaam sax du am jotu séddale ko wala du. Te tamit muurum koor dafa am heure, oustaz.
Waaw, heure boobu tam am na solo. Ak dajale bi ñu koy dajale si imam, loolu organisation la. Man gëm naa ne loolu lu jaadu la, mais bu imam bi sàggan ba bàyyi ko fa, Bàyyi ko si kër gi tamit.
ba bàyyi ko si kër gi. Balaa ngay julli ji daal war nga fexe mu génn.
na ko joxe imam bi.
Macha Allah.
Bu fekkente ne quartier bi, loolu nag dama naan comité gestion bu quartier yi sax la, comme que ñun léegi dañoo évoluer.
Mën nañ ko organiser.
Comité gestion yi quartier dañoo war a ñoom organiser wu ba nga xamante ne asakay muuru koor bi jóge si quartier bi yëpp ñu di ko fa dajale. Maanaam balaa minuit jot wala balaa une heure jot, nga xamante ne tey Yëpp non, dajale nañ ko ba pare, ñoom ñu veillé asaka bu ñu balaa ñuy xëy dinañ ne kër baay diw, kër baay diw bi nga xam ne soxla na asaka, Yóbbu ko fa si secrètement, wala fajar gi bu ñu jullee fajar rek, kii jaar fii, kii jaar fii, ñu joxe ko, parce que ñoom souvent ñooy gën a xam ñi nga xamante ne Ñoom ñoo aajowoo, ñu collaborer ak imam.
yëpp dem na. Lépp ñu yóbbu ko si guddi gi. ñoo aajowoo.
Léegi nag waxtu wi ñu koy génnee moom, borom xam-xam itam uute nañ ci. Uute gi tam mu ngi delluwaat ci tamit si la yonent bi saa sallam jàngale woon, objectif bi tax ñu génne azaka. Parce que loolu itam day nekk toujours loo xam ne day basé wu si atte yi. Mooy li ñu tudde almaqasid, mooy jubluwaayu mbir mi. Atte bi la mooy jubluwaay bi. Bu fekkee comme que dimbalante leen rek, ñu wax ne kon mën nga ko génne sax 2 fan avant koor gi, avant korite gi.
avant koor
Am na ñu wax ne si borom ngir yi li nga ko war a génne mooy bu weer wi feeñee.
Bu weer
Maanaam weer wi feeñ na tey si 29 jours, neuvième jour si timis bi ba heure bu fajar di jot daal ci nga ko war a génne. Am na ñu wax ne sax weeru koor bu tàmbalee rek mën nga ko def. Am na ñu wax ne 10 fan yi mujj yi bu tàmbalee mën nga ko def. Loolu lépp nag ak yaatal la ngir kenn ku nekk ka nga war a jox azakay murum koor mu jariñu si, mu teel koo jot def si lam sa war a def, mu bañ a bàyyi ba si jour bi nag dem di uti loo xam ne coono lay doon ci moom.
Kon dafa mel ni ñii wax ne nga bàyyi ba weeru feeñ nga jox leen, ñooñu ñoo gën a.
Waaw, boobu moo gën a méngoo ak li nga xamante ne texte yi.
Xadis bi wax, macha Allah.
Waaye nag yee tamit baax na, parce que Ibnu Omar radiallahu anhu moom atte bu mel noonu jëfee na ko Ibnu Omar.
Baax na. Jëfee na ko, macha Allah.
Te moom ku déggoon wax yonente bi la sallallahu alayhi wasallam, dafa daan topp waxu yonente bi bu baax a baax. Ci am na benn xadis boo xamante ne moom leeral na ci loolu. Léegi nag fi nga xam ne moom lañ bañ ko fa joxe rek mooy nga julli ji ba ñëw.
Julli ji ba ñëw.
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na képp koo xamante ne joxe nga azakay muurum ko ginnaaw bi nga julli jee ba ñëw, ab Sarax rek nga am.
sarax nga am. Macha Allah.
Waaw, mais am azakay muurum koor.
Alaaji Maam Seyni, ñu ngi lay jaajëfal.
Di jaajëfal suñu caméraman yëpp, di nuyu àddina yëpp, di leen ziar, di leen baalu xaq bu baax, di leen wax ne nag jaamu Yàlla moo ni mel, dafa am yoon, amul sentiment, amul léeg-léeg làmbatu, da ngay xam jëfe, boo xamul nga laajte. Kon loolu lañ leen indiloon ci muurum koor. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu dolli xam-xam bi, barkel xam-xam bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.